Jaajëfal nañ leen bu baax yéen ñi wéy di ñu seetaan si Rio Plus, l'information à temps réel lañ ko dippee. Ba tax na xibaar bi nga xam ni moo wàcc jamono ji si guddi gi fii si diwaanu Tëngéej ak li ko wër ci marché ville bi, muy opération désencombrement bi nga xam ni si lu yàggul dara municipalité bu bees bi daan na koy lancé, gannaaw am doon sàkku ci ñi nga xam ne ñoo occupé li nga xam ne mooy anarchiquement li nga xam ne mooy trottoir yi, ñu daal di koy quitté. Loolee taxoon ñu daal di koy door si lu yàggul dara. Waaye nag bi julli gi jubee, gis nañ ni ñoom jaaykat yi daal nañuy dellu si waat ngir mën a jaay. Waaye bi ñu julleek léegi 2 fan si doxal, gis ngeen image yi ni ki àllarba ji si guddi gi, yemoo ko li nga xam ni mooy 5 fan si weeru mai ci guddi gi, équipe municipale bi ak ña ñu àndal daal nañuy dugg si marché bi. Bépp taabal ab bépp boo xam ne jaaykat la boo xam ne occupé nga li nga xam ne mooy trottoir bi anarchiquement, daal nañuy koy dindi ngir raxasaat dëkk bi, ngir dëkk bi mën a féex. Ni mu ko waxee woon ca njël benn ga, moom mi di docteur Omar Cissé sàkku ci askanub Tëngéej ci ñu jàppale ko si boobu le projet. Gis ngeen li nga xam tamit mooy image yi, daana ko sax maye ñu kenn daal di filmer, waaye si as lax rek ñu daal di leen ñuy wan quelques images yoo xam ni am na ci guddi gi si alxames, si àllarba yemoo ko 5 fan si li nga xam ni tamit mooy mois de mai bi, gannaaw ba ñu julleek mu toftal yu 2 fan. Opération ba ngook ñoo ko gisandoo, image yaa ngook di ko wane, muy opération déguerpissement bi nga xam ne tàmbale nañ ko ci guddi gi gannaaw bi julli gi jàllee. Mi ngook loolu lañ leen indi loon si li nga xam ne mooy seen chaîne Rio Plus, l'information en temps réel, donc information en temps.